Sama yoon nekkul ci affaire Ameth Ndoye.
Mais moom.
Sama yoon nekkul ci seen yooyu.
Ay talent la àndal.
Sama yoon nekkul ci ñoom.
Waaw, ci talent yu mu àndal.
Wallaay, sama yoon nekkul ci ñoom. Xalifa, sama yoon nekkul ci ku daw ku police teg loxo ci kaw tali.
Ak ay talent.
Loolu du Sénégal. Damay wax ci li gën a amal Sénégal njëriñ. Pose ma beneen question.
Voilà, justement mu ngi noonu, beneen point bi nga xam ne dem ba léegi, en tout cas sénégalais yu bari ci la ñuy wax, muy nomination Samba Ndiaye.
Waa Pastef fii, li ñuy wax mooy dëgg. Kii incarne institution mun naa juum ci appréciation. Parce que am na fu mu dul egg ci information. Parce que kilifa la, du xool lépp. Mais liy dëgg tey dëgg mooy, Xalifa, Samba Ndiaye, muy man, muy yow, muy kaneen, ñëpp gis nañu position ci jamonoy Adji Sarr bi mu amoon di yàq lu mel ni mu xay Ousmane Sonko. Ak ay propos yu nekkul dëgg. Fi lañu fekk ñun ñëpp. Affaire bi du pàccoo wala séddoo. Affaire bi da ngay am compétence, ñu wóolu la, teg la fa. D'accord, mais dafay fekk itam mu doonoon koo xam ni amoon na cër bu mu joxoon projet bi doon xeex, maa sax mu noppi woon ub gémmiñam. Nomination Samba Ndiaye erreur la, te njort naa ni daañu ko rectifier waat le plus rapidement possible, parce que gëmul woon li fi nekk tey. Mais comme gëmoo ko bu ci bokk, gis nga même moom Samba Ndiaye, moom bi ñu ko nommé daa woon décliné. Xam nga bi ñu koy nommé, dañuy nommé waale Fatou Fleur. Nu ñu koy wax?
Falla Fleur.
Fada Fleur. Fatou Fall. Ngeen yàq turam, Ndeye Fatou Fall, ngeen naan Fada Fleur. Xam nga dañ ko nommé waale. Pourtant moom Fada Fleur bii du première nomination am de. Gàntal na gàntal la, parce que gis na ni réew mi du lu ñuy pàccoo. Modèle la xale boobu. Moom bi ñu ko nommé daf ko waroon a décliner, parce que war na ni: est-ce que man mérito naa li ñu may jox? Est-ce que du ma bàyyi sax bi ñuy am benn mandat? Parce que ñi kat bi ma leen doon ñàkk lu mel ni xëy yàggul. Oui, comme ni mu amee woon ci kenn ku directeur kuddu ndene ku mu nommé woon ci cabinet am, ñu génn ay postam yi mu doon yàkkee lu mel ni xëy Ousmane Sonko. Gis nga réew mi, ku nekk war nga cee liggéey, mais am na poste yoo xam ne dañ koy jox ki gëmoon projet bi avant, mais du ñu fekk ku ko doon saboté di ko yàq, ñu jël ko jox ko yenn poste stratégie. Loolu xel mënu koo nangu. Crédible na au crédibleul, mais au sein du projet crédibleul. Kilifa yi mën nañ ci delluwaat ginnaaw le plus rapidement possible, dañ ko remplacer waat. Loolu du njuumte. Mënoo fexe nag ba bu ñu ko remplacer, mënoo fexe ba du am ñoo xam dinañu wax waaw fal folli waa, parce que base bi nee na ñu nang ndokk Yàlla base bee leen fal. Xale yi Pastef yii di métitlu ñoo leen fal, ñoo nekk ci mbedd mi, ñoo doon xeex. Képp ku ñu doon xeexal ci mbedd mi, nga nekkoon seen ennemi, di leen yàq lu mel ni xëy di ko yàq seen leader, boo ñëwee ñu jox le privilège ci biir nguur gi, am nañu droit ni la du noonu. Kon bu ñu xool benn wax buy jibaat après ba tax ñu bàyyi waa ji ci postam boobu, parce que waa ji bu pexem juboon, ñii duñ fi toog ba koy jox poste. Voilà la réalité. Ci biir nomination yi nañu ciy tey seet. Waaw. Nañ ci tey seetlu. Am na ñoo xam ne tey bokkuñu woon ci projet bi, am nañu nomination, mais ŋàññi ñu woon, dañu tooge woon toogaayu équilibre. Donc ci seen compétence, ci seen connaissance, mën nañ leen a am lu ñu leen fal pour bokk ci ñiy liggéey ak di tabax Sénégal. Tey bari nañu nekk ay ministre ci gouvernement bi, bokkuñu parti Pastef.
Bokkuñu fa.
Abdourahmane Diouf dafa am parti boppam. Moustapha Guirassy dafa am parti boppam. Serigne Gueye Diop APR la nekkoon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais nañu taxawee woon tax na tey ñu mën a liggéey, te mun na am sax yeneen i ponkal yoo xamante ni bii, yeneen i ponkal yoo xam ni ñu ngi woon sax APR, mën nañoo ñëwaat. Mais bu ñu ñëwee day am fu ñu yem. Tout dépend ci ñoom position ba ñu amoon démb ci projet bi. Mais mënoo xeex projet bi, gunge koy kàddu yi ñaaw, après tey ñu jox le privilège. Samba Ndiaye, gars yi bëgguñu ko, kenn bëggu, kenn bañu ko ndax dafa nekkul sénégalais de. Mais li ñëpp wax mooy dëgg. Kàddu yi démbam moo ko weer ak position wu démbam. Voilà la réalité. Xalifa, góor ga ca Mboro, Baye Matar Seck, nee na boo gisee sa tubayu noon sa soppe sol ko, bul ko wóoluti, ndax la mu wax ba jot ci tubay ja, sa der rafetu fa.
Rafetu fa de.
Waaw, loolu mooy dëgg. Samba Ndiaye mooy loolu. Li xale yi wax mooy dëgg ah.